De telle sorte que moom may ñu ko sax espace baa ñu jël keneen ci ligne bi ñu ko ne.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, 313 man la Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari.
Waa kooku dafa mel ni sëñ Mor Ñaa la de.
Way honorable la de, sëñ Mor Niang la de bu Mbacke Bari.
Waaw.
Serigne Mor Niang, balaa ma yàq sama xol dama la koy bàyyi.
Sëñ Mor Ñaa, ci loo ne?
Waaw, mais yéen jafe ngeen a jot léegi si ah dee leen xool seen technicien yi pour buñ leen di woone, am na ñu ne ci li auditeurs yi ne ci ligne yi ngeen jël leen.
Waaw, dëgg la de, xam nga ne ñi doon woote moo bëri, waaye yow fii xam nga sa bërëb la yow.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sama soxna si nga dandal foofu.
Sa soxna si mi ngi nii ona.
Di nuyu auditeurs yi, di nuyu téléspectateurs yëpp, di leen ñaanal réew mi, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla def jàmm ci àdduna bi.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Amiin.
Amin amin.
Tey de ensemble bi xumb na de.
Torop xumb na te dagan.
Xumb na torop kay.
Xam naa man nag man maa ci gën a am lu ma naqare parce que man dama doon xeex parité, fexe ba jigéen ñi jëm sa kanam.
Waaw.
Waaye fan yi daal dëgg-dëgg am naa lu ma metti lool, problème Adji Sarr bi ak ndaw si tamit Ami Ndiaye la xaw ma.
Aha.
Ami Njaay, waaw.
Moom tamit vraiment mën naa wax ci biir ensemble da bàyyi sëriñ jaamur yi.
Mhm.
Nañ waxante dëgg, ngëm-ngëm dafa fort ak foi de.
Mhm.
Aha.
1976, 76, 77, dafa naa ne événement yi 2016 yëpp la la fekk yow.
Waaw.
Mhm.
Aha.
Xam nga moom fe dara mën a fekk woon événement yi keroog ak ñoom ci bokk ak jamono boobu.
Waaw.
Nañu bàyyi tooñ Moustapha Sy du seen morom de.
Mhm.
Kilifa diine la, nañu wax ci ceeb bu seer beeg diwlin gi, wax ci mbay mi nga xam ne doxul fay, wax ci jafe-jafe yi ñu am ni ak conjoncture bi am ci àdduna bi, jafe-jafe yi ne ci àdduna bi, nañ ci wax te bàyyi sëriñ jaamur yi.
Dëgg la. Aha.
Mhm.
Gis nga nit njëlal jaamur boo ci ñorta lekk jarul xeebal boroom.
Déedéet.
Olof Njaay ko wax nag, njëlal jaamur boo ci ñorta lekk nee na jarul xeebal boroom.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Dëgg la.
Gannaaw yow du sëb sëriñ te fonko jotoo moom dara, bàyyil jaamur.
Mhm. Mhm.
Ku bëgg a politique am nga loo politique.
Dëgg la.
Xam nga Macky Sall ñii xatraayu ci wetam yëpp mooy transhumant yi jóge woon parti socialiste, jóge fa ñëw transhumant fekk Ablaye Wade, transhumant ñëw fekk si waat ko nii.
Waaw. Aha.
Ñoom ñooy rey seen bopp ak di wax wax ju ñaaw ji, mais APR pire.
Mm.
Xoolal Ablaye Macky Sall rek ñu ko indi woon 2000.
Waaw.
Ana Moustapha Cissé Lo, déggati nga ko?
Déedéet.
Ana Youssou Touré mi ne kon Pikine, dégg déggati nga ko?
Déedéet. Déedéet.
Ajaratu Soda Jang ca Touba Mbacké, nga xam ne ba Macky Sall di ñëw Touba moom moo ko doon dalal, muy taaja bon muy óllay, déggati nga ko fu mu ne?
Mhm. Déedéet.
Mbooleem ñi nga xam ne ay Macky si lañ,
Mhm.
Mhm.
Macky Sall écarté na leen, jënd leen ay transhumants yi nga xam ne ñoo yàq parti socialiste, yàq PDS, ñëwaat ponk fekkaat nañ ko foofu bëgg a yàq APR.
Mhm.
Mhm.
APR xam nga amatul ndono parce que Macky Sall ba léegi amul ku ko remplace.
Aha.
Te élection yi ñu dëgmal Macky Sall bokku ci, jeexal na, ñaari mandat la wax moom lay def.
Aha.
Waaw.
Jeexal na, jeexal na, Macky Sall duutu candidat.
Jeexal na.
Jeexal na, ñaari mandat la wax, moo ne maa viré constitution bi, ñaari mandat lay def, moo ko wax ci France 24, wax ko France Inter, wax ko fépp,
Aha.
Ah.
ba ci télévision Sénégal yi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk.
Mhm.
Dëgg la.
Moom bokkatul Macky, président de la République, son excellence.
Macky.
Aha.
Waaw.
Ñaari mandat nga waxoon ngay def, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba sa ñaari mandat jeex 2024.
Dëgg la.
Aha.
Wutil candidat nga teg ko foofu, woo nga wax waa APR ñu jàppale ko.
Waaw.
Mais moom duutu candidat, jeexal na.
Mhm.
Jeexal na, moo wax na maa vérifié constitution bi, ñaari mandat lay def.
Aha.
Aha.
Léegi rek maa ngi dégg Aminata Touré di ko laaj ministre de la justice bi léegi nii, xaw ma siiwur nga débat ba mu des.
Waaw.
Mu ne ko yow mii yow yaa bi ñuy bind constitution bi, yow yaa ko bind.
Aha.
Mhm.
Yaa wax ne ñaari la ñuy def.
Waaw.
Moo ko wax de moom Ismaïla Madior Fall.
Aha.
Mhm.
Léegi lu tax ñuy dugg tey ensemble question yooyu ñu ko posé nii, mais bu léegi na jëlagul kàddu, xam naa dama bëgg a xaar nii sax.
Mhm.
Moo tax damaa boole jàppale ngeen ci portable bi nii ak déglu ko ci télé bi.
Aha.
Ma xam ba xam lan la ministre de la justice war a wax tey ci mandat bi, parce que tey da ca war a wax ah.
Aha.
Mhm.
Da ca war a wax, moom moo bind constitution bi, moom Ismaïla Madior Fall.
Waaw.
Moo waxoon ne Macky Sall constitution bu ñu bindloo ñaari mandat lay def.
Aha.
Mhm.
Kon 12 ans yi bu jeexee Macky Sall dafa war a dem.
Aha.
Waaw, beneen bi jees ndaw si sant Ndiaye, la dame la député la
Aha.
Waaw, Ami Njaay.
Ami Ndiaye, dégg naa ñu ne ci ay balankaar lañ ko teg bi muy dem, ndax dañ ko dóor dóor yu metti. Mais gis nga dóor yooyu soxna si.
Aha.
Waaw.
Allo sëñ Fall,
Waaw.
gis nga su continuer dana gis lu law li mu gis tey.
Aha. Nga ni ma.
Dama ne sëriñu jaamur yi ne leen bàyyi, nañ wax ci ceeb bu seer beeg diwlin gi ak ni ñuy def ba Macky Sall faluwaat ah.
Serigne Mor, Serigne Mor, xam nga yaa ngi ne nañu wax ci ceeb beeg yooyu noonu, mais instant bi ñëpp xam nañ ni benn actualité mooy def buzz, moom la nit ñi di waxtaanee, muy Adji Sarr devant le juge, moom ak Sonko, le 6 décembre.
Waaw. Voilà, boobu tam fa yaa ngi ma ko fàtte, xam nga aji
Aha.
Yow da nga ma fàttali question bu am solo. Aji léegi rek am na ñu mbokkam yi ñu xam ne dañoo lànk ne nangutuñoo sant Sarr. Am na ñu ma si woo léegi, fekk mu ne ma yow déglu nañ sa affaire yow sëñ Mor, sa yaram tàng na de. Mais li nga wax lépp, li nga wax yëpp, tu as parfaitement raison. Moom li koy génn ci dossier bi moom. Maa waxoon waxet.
Mbaadu.
Maa waxoon waxet.
Yow gëm nga ni Adji Sarr dina weddi li nga dina weddi tuuma yi nga xam ne moom la doon teg ki nga xam ne Ousmane Sonko?
Moom Adji Sarr dana weddi de.
Dina weddi.
Dana weddi. Xam nga lu tax ma wax maa weddi? Ñoom ñu tëj ko ci kaso bi te jàmm am moo gën mu indi fi brouillard boo xam ne wala boo loo xam ne nii réew mi du ko jar.
Waaw, parce que sénégalais yi sax déjà dañoo tiit ndax xam nañ ni saay bu Ousmane Sonko yëngoo, Adji Sarr yëngu rek, dëkk bi dafay
Dama lu man kay man dama la wax léegi, xam nga man damay dugg si kaar yi, dugg si tata yi, dem ci Njaga Njaay, di dox, di entraînement, dem ci plage yi, ànd ak di dégg information yi may bu doon tey demoon renseignement généraux rek ba pare rek information yëpp day dajaloo.
Kenn du yow, sëñ Mor.
Gis nga moom na wax ma waxaan waxaat moo ko mën a génne si dossier bi, parce que moom nee na dañ ko dugal. Wax na ne man bu ma xamoon ne nii lay demee sax man du ma si bokk. Wala ma muñ ko rek jàpp ci Yàlla te Yàlla tax. Li ko ciy génne moom na wax na dellu ginnaaw, parce que moom Adji Sarr majeur na, majeur na benn. Waxoon naa la fii ne la am na ñu yor seen carte professionnelle, fu leen neex dem.
Dëgg la.
Fu leen neex wëndeelu ci guddi gi ndax carte professionnelle lañu di jaay seen bopp, kenn terew leen ko ndax am nañ carte professionnelle.
Dëgg la.
Te pourtant yow soxna si ñooñu ñu ngi koy def nii te kenn xamalu leen dara. Adji Sarr moom taxaw ko ne ko ndaw ko demagul fenn. Ah, dërëm bi yàqu ni ci àdduna bi yëpp. Tubaab boo laaj mu naan Adji Sarr quoi, Adji Sarr, qu'est-ce qu'elle a dit? Qu'est-ce qu'elle a dit? C'est Adji Sarr qui fait des conférences de presse, qu'est-ce qu'il dit?
Abdou, xam nga ni ma tax sax ma ne la sëñ Mor bu duggee dama la koy bàyyi.
Ah.
Dëgg la kay, sëñ Mor.
Non, vraiment ma ne. Lu leer laaw, aji na dellu gannaaw te dana dellu gannaaw.
Ay aji dellu gannaaw.
Xam nga aji am nga fort possibilité Adji Sarr déglu la tey, boo ko doon conseil, loo koy conseillé?
Man daal li ma koy conseil moom na dellu gannaaw.
Mu dellu ginnaaw.
Ma am fi mu toll nii mën na dellu gannaaw. Parce que moom dafa dugg ci loo xam ne du domaine Adji Sarr. Adji Sarr foofu famille bu baax la bokk. Am na ñu may jëkk ñuy wax ay famille am yooyu, mais xamuñu Adji Sarr. Famille bu baax la bokk.
Mais sëñ Mor.
Famille bu nangoo liggéey ñu daan seen doole ba tax ñu ñëw Ndakaar daan seen doole.
Sëñ Mor. Sëñ Mor, wuyul Duudu.
Sëñ Mor.
Waaw.
Yow nijaayu Adji Sarr nga, comprendre nga?
Waaw.
Kon yow fi mu nekk nii problème bi dañ cee saf sàpp, kenn gënu la cee yey.
Man de bu doon ma doon déglu tey jii message bi ma ko lancé keroog.
Waa xaaral rek, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
D'accord.
Ma ne xam nga affaire bi kenn gënu la cee yey fi mu nekk nii.
Waaw.
Et que dañ leen a war a entendre le 6 incha Allah.
Incha Allah waay.
Waaw.
Léegi nag balaa boobu da nga waroon ñëw 313, ñu def ko benn, ngeen def benn entretien exclusif fii nii 313.
Édition spéciale sax.
Voilà.
Waaw.
Bu ñëw.
Waaw, léegi da ngay fexe ba ñu wax ma heure bu baax bi rek boo xam ne.
Xam nga tey fi mu nekk nii bu ñu defee publication 313 bu defee publication ne nijaayu Adji Sarr moo war a ñëw def direct. Wax ci audition bi nga xam ne ñu ko war a def diggante Adji Sarr ak Sonko, ñëpp dinañu toog di ko xaar.
Damay préciser tamit lenn, parce que man du ma najaay, maanaam najaay yi nga xam ne moo sës ak ndeyam ak baayam.
Waaw.
Adji Sarr dafa jóge village ba ñëw, ñu dëkkandoo fii ci ginnaaw raay nord ak sud.
Waaw.
Nee naa la fii Arfan Sarr bi doon football ci arabe yi, ku ko xamul dégg nga, Arfan Sarr grand joueur la.
Waaw.
Ñu sant Sarr ñëpp mbedd fii ginnaaw raay nord gi, loolu moo yokkoon famille Adji Sarr ñëw fi. Ñu dëkkandoo dëkkandoo bu rafet, muy dëkkin yoo xam ne dëkkin yoo xam nga rek aqrabu awla, ñu nangoo liggéey, ñu nangoo daan seen doole. Mais lii ba mu ci duggee ba léegi nii, dama ne la kenn nangu la bokk ak moom.
Waa jeex na. Kon donc dinañ la jéem a programmer, dinañ la jéem a programmer balaa samedi.
Mbokkam mi nga xam ne nanguwu ñoo bokk ak moom, nanguwuñ cee wax, nanguwuñ cee def dara. Ñun dañoo dëkkandoo moom dëkkandoo bu rafet. Gis ba baayam di as gor, ndeyam di as gor. Vraiment man ma mën a taxaw ci seede ko ci rajo yi, mais lii mu def nii moom bu ma tàggoon du ci tudd Ousmane Sonko mukk bay laa yomal xamati. Du ko ci tudd de. Du ci tudd Ousmane Sonko parce que moom mii dafa def erreur, faute lourde la def. Li mu def nii moom la engagé, parce que moom moo dugg fu mu war woon a dugg. Ñu def ne mu ngi liggéey, muy def affaire yoo xam ne businessman yi boppam. Ñu def affaire yi xaw ma jet-setteur lañ ko tuddee, xaw ma fu ne mu dugg fa. Moom dafa dépassé famille bi sax. Lii kenn ñeme ko woon a def à l'époque ci seen dëkk diggante Diouroup ak Djilass ak Marloj foofu benn séeréer buy def jàkk fay lii man gisuma ko foofu.
Dëgg la.
Parce que man je fais di Djilass, def naa Djilass, def Ndangaan, def Ndangaan Samb ak beneen Ndangaan ak booba ngay egg fële nu tëtti Dëkk bu le ministre là actuellement ne Ndiaganiao ak Nguéniène, yooyu yëpp nañ ko def.
Serigne
Mais man ñooñu liggéey rek laa leen xam ak daan seen doole, mais Adji Sarr dafa gàccal séeréer yi ah.
313 dafa bëgg nga ñëw jàkkaarloog ñun nii suñu Actunet, ñu jàkkaarloo yow live and direct di ko jox internet yi.
Man mën naa jàkkaarloog ñu Sénégal parce que man maa moom sama bopp, damaa indépendant, lu ma bëgg Mais Damay bañ ngeen titré ne na jaay Adji Sarr moo fi ñëw.
Te yow biir 313 déjà nga bokk.
Waaw, loolu yëpp mën naa bañ a am, mais daal.
Loolu daal lay bañ, loolu daal lay bañ moom.
Waaw, loolu yëpp du am, loolu yëpp du am, mais dinañ la woo bu ñu paree antenne, dinañ la woo ñu programmer.
Voilà, léegi daal bu ngeen programme ngeen wax, waaye bu leen wax na jaay Adji Sarr moo ñëw ci plateau.
Waaw, d'accord, waaw.
Waaw, loolu yëpp deuxième la, loolu réalisateur dina gérer loolu.
En tant que dëkkandoo, dëkkandoo bu rafet lañu dëkk ak ñoom. Vraiment xaw ma leen ci dara lu dul liggéey, gisuma leen ñu caaxaan beneen, mais Adji Sarr moom mere na. Mere naa ko ko wan. Mere naa ko, Adji Sarr moom dama ko mere moom, parce que moom.
Waaw, mais sa jarbaat la, bu ko mere nag.
Kaw di daan séeréer buy jógee ci kaw di daan sa doole doo nangu li ñu def Adji Sarr.
Waaw.
Sa jarbaat la de, bu ko mere waay.
Ñu ma ci am na ñu ci liggéey ndo 37 ans, musuma leen a xam ci caaxaan. Liggéey laa xam ci ñoom ak ay gor yu set wecc, même bu ñu manqué xaalis mënoo ko xam ci ñoom ndax ay gor lañ. Mais Adji Sarr moom circuit bi mu dugg ci biir Ndakaaru googu, diggante Point 1, Sacré-Cœur ak foofu nu te Liberté 6. Ji jukko mu tere nit ñi ba for ko foofu daal, xaw ma fu mu ko jëlee, waaye na ko delluwaat ba ca biir géej gi mu sànni ko fa, te xam ne lii moom waa Joal soxlawuñ ko, waa Jilaas soxlawuñ ko, seen dëkk bee kenn soxlawu ko fi, rawatina waa ginnaaw raay sud ak nord yëpp. Ña nga mer ba fut, ña nga mer ba fut ndax Adji Sarr fanaan yam foofu doon fanaan sax, waa gannaaw raay nord ak sud ña ngi koy naqarloo. Ña ngi koy naqarlu seen village bi mu doon fanaan, commune bi mu doon fanaan, ña ngay naqarlu Adji Sarr fanaan bi mu fanaan ba nit ci tudd waa gannaaw raay sud ak nord. Loolu nun waa gannaaw raay yëpp ñu ngi koy naqarlu. Loolu la ñu naqarlu. Voilà, ñu ngi leen di gërëm baax.
Yow Serigne Mor, waxtaan bi dinañ ko gën a yaatal ndax dinañ la invité fii si 313 ñu gën a yaatal waxtaan bi.
313 moom, 313 moom bu ngeen ma invité ma ñëw, mais bu ñu ci tudd naan na jaay Adji Sarr.
Yow du yow bu ñu wàccee antenne léegi dinañ la woo.
Sama doomi na jaay ñu sant Sarr, ñu sant Sarr ña nga
Sëñ Mor, kontaan nañ ci yow bu baax.
Ñëpp na nga duma leen a woon ndax ñu sant Sarr, ndax Adji Sarr.
Sëñ Mor, kontaan nañ ci yow.
Kontaan nañ trop, jërëjëf, maa ngi leen di
Jërëjëf, di yendoog jàmm.
313 ca kaw ca kanam.
Ca kaw ca kanam, jërëjëf.
Yàlla ñu Yàlla boole defal jàmm, jërëjëf.
Ñu yendoog jàmm, jaajëf sëñ Mor.
Merci beaucoup. Comme ni ma koy waxee, moom saa bu duggee.
Waaw.
Démb maa ne ko naa la sëñ Mor moom bu duggatee dama la koy bàyyi, parce que sëñ Mor saa bu duggee dina yàq sama xol bi. Balaa ma dama ne ko aji laggal laggal. Adji Sarr na waroon naa dégg li mu yërëm askan bi, yërëm ay mboqam tamit.
Dimbali rawatina sëñ Mor mi nga xamante ne chaque jour.
D'après information ñu ngi ne papam instant nekkul ci jàmm parce que xam na ni état mu ngi ci kaw Adji Sarr. Ba Adji Sarr bu demee ba am xelu di jël ay enregistrement di ko partagé nii, ku ci ne pour ku nekk yor ko, nga xam ne bu ko dara dalee dinañ xam ne kan moom mi enregistrement yi amoon na ñu ngi ko jox pour ñooñu mën a jub.
Mais enregistrement pour lan sax? Pour lan? Pour lan enregistrement?
Ñu mu jot a waxal.
Pour lan enregistrement? Xam nga tey jii nii gis nga buñ fi waxee
Comme bu fekkee complot la, comme ni ñu koy waxee, ñim ci jot a xam nga complot moom wax ñaare koy def.
Waaw.
Damay wax jox la, nga wax jox ma. Du coup peut-être yooyu noonu la garder daal di koy départager, nga xam ne bu ko dara dalee rek, ñi nga xam ne ñooñu la ko dénk wax na leen li mu leen wax, dañ koy publier pour askan bi xam ne cas bi nii la demee. Adji Sarr.
Mais xam nga fi mu toll nii ay waxu enregistrement, ay waxu audio, nit ñi peut-être seen xel yi moom nekkatul foofu noonu. Mais du dégguñu fi audio Mamour Diallo ak kii, fan la mujj? Mujjul fenn. C'est-à-dire kon instant bii ni bu ñu
Sànq benn juge maa ngi koy seetaan, am na ku ko laajte di ko wax, mu ne ko ba xam comme enregistrement yi ñuy wax, vidéo yi ñuy wax, mu ne ko yooyu bu ñu demee ci juge bi compté wut.
Voilà.
Xam nga lan moo compté? Li ngeen xam ne comme dañ leen a war a teg ñoom ñaar, li ñuy wax moom loolu lay Te li tax ñu jox leen le 6 bi, parce que dañoo xam nga déglu nañ Adji Sarr, déglu nañ Sonko, parce que li ñuy wax moo méngoowul.
jàpp. Moom mooy
Du coup juge bi da leen di taaj pour que ñoom ñaar ñëpp ñu xanaa nag kii xam nga ku nekk sa ginnaaw borom ngay waxee.
Procès public lañ ko waroon a def.
Bu ñu toogee, mais seen avocat, ñoom ak seen avocat ñoo fay keneen ku fa mënti ñëw da ngay xaar ci ginnaaw.
Xam nga lii nii Dañ ko waroon a def procès public.
Vraiment, merci beaucoup.
Def ko mu nekk télé yëpp Maanaam télé yëpp jàpp ko.
Parce que problème bi isa àdduna ñëpp concerné.
Site internet yëpp am ci accès. Ñëpp di ko seetaan. C'est-à-dire tey jii nii procès bi loolu la waroon nekk. Lépp leer naññ. Mais xam nga tey jii nii buñ demee buñ nee procès yi dañ lay naan way procès bi huis clos la. Xam nga avocat yi ñoo am droit ñëw, xam nga affaire yooyu noonu.
Kii sax.
Mais après c'est-à-dire nit ñi kenn du xam lan lañ fa wax ak
Ku nekk boo paree bu la neexee nga génn ne lii nii lii nii la fa demee.
Nii la fa demee, à moins que avocat yi ñëw taxaw kat wax ne ah nii ak nii ak nii ak nii la demee, mais Yenn avocat yi laa wax, mais man ay waxu, par exemple avocat boobu, ay Maître El Hadji Diouf, ay waxam moom dootuma ko gëm. Mënatuma ko gëm parce que tey jii nii day wax lii nii, suba mu wax lële, ginnaaw suba mu wax lële. Kooku mënatuma gëm ay waxam. Bu dee yeneen avocat yi, am na fi ay avocat yoo nga xamante ne ñu ngi def seen liggéey normalement, gis nañ leen bu baax. Mais quant à yeneen avocat yi yu ci mel ni ay Maître El Hadji Diouf moom, merci rek, comme ni ko Dior di waxee, merci rek. Loolu moom merci rek.
Xam nga dañu ne sëriñu Showbiz am avocat showbiz, loo gis daal fa am ñoo xam ne showbiz bi la ñuy garder mbeeraay bi di xaw a yëngal pour nit ñi di leen sax bàyyi
Man daal su ma amoon dogal dëgg dëgg dëgg, procès public lay doon de.
Waaw, vraiment.
Barki maam Cheikh Fall. ñëpp di ko gis.
Mais kaay ma wala xam nga bii passé Sonko moo ngi nii, bi mu demee kenn nekk fa, te pourtant après yaa ngi doon dégg yenn député yi di naan lii nii la fa, lii la fa taajoo, nii la fa demee, alors que ñu néew ñoon ci mën nañuy def sax ba xam ñoom lii li xewoon ci biir.
Xamuñu ci dara.
Tamit Jaaxal na ma.
C'est-à-dire xamuñu ci dara parce que bu ñu lay auditionné, sa avocat moom moo fay nekk.
Moo fay nekk,
Sa avocat rek xëy na moom moo xam liñ fa wax ak liñ fa waxul. Ñun ñëpp luñ fay wax rek, dañ koy waxee seen nafsu ba xeen. Loolu rek moo ci am. Mooy li ma wax rek, à moins que avocat bi fa teewlu woon génn kat, buñ ko laajee ne ko ah, audition bi nan la demee wala nan la, mën nañu nii ak nii ak nii ak nii la demee. Te ñun dégg nañ ko aussi, Ousmane Sonko bi mu tax defee conférence de presse am, nee na ñetti laaj yi lañ ko laaj. Te ñetti laaj yëpp tontu na ci. Kon amul leneen loo xamante ne keneen dinañ ko wax ñu koy gëm.
Ñu koy gëm, waay.
Duñ ko gëm parce que le principal concerné moom taxaw na ni lii lañ ko laaj. Ñetti question la. Guddul gudd boobu noonu. Kon keneen kan la ñuy gëm?
Waaw, mais ñoom dañoo xam nga Ñoom dañoo bëggoon gëmloo Sénégalais yi ne que Ousmane Sonko li mu génn woote ne loolu lañ ko laajte, laajuñu ko loolu ak li mu tontu tamit, parce que moom li nga ko laaj loolu la tontu. Te pourtant ñee dañuy ne dafa ne ay liiwu ma, mais viol amu fa, mais lii am na fa. Tey Sonko rek moo mënoon wax, te moom génn na def ko joxe da joxe wax li nga xam ne moom la ko juge bi laaj.
Jeex na tàkk.
Te bii pas ñoom ñaar kese la ñuy teg ak seen juge ak seen i avocat.
Waroon nañ ko def en direct nag.
Dëgg, dañ ko war a en direct. Sama genre yëpp ñu bàyyi li ñuy def, toog de di leen topp.
Loolu moo doon yoon.
Parce que comme xam na tax ñu waroon ko def public, parce que ñëpp a concerné wu instant bi ci kii bi.
Mais dëgg la.
Déjà tant que wàccoo ñu ak Ousmane Sonko Adji Sarr rek, dëkk bi dara munta, ndax imagine toi bu ñu nee Ousmane Sonko Adji Sarr, fit yëpp commencé na naaw. Ndax lan moo tax dañuy xalaat ne jour boobu noonu dëkk bi mun na yëngu, 14 morts bu mu amee woon, mun nañu amaat yeneen mort.
14 morts. amoon na ci yeneen 74
Kon ça veut dire que instant bi nii population bi ñëpp la ñoo la kii bi concerné.